Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, mbokk mi, ñoo ngi leen nuyu. Nga nekk doomu askan wi, ñu ñëw fekk la tey fii ngay liggéeyee. Ñu bëggoon xam tur wi naka la.
Maa ngi tudd Mouhamed Sall, dëkk Lamsar. Di ouvrier ferrailleur quoi.
Ferrailleur.
Waaw.
Mohamed, ñu bëggoon la laaj liggéey bi depuis kañ nga si nekk?
Waaw, liggéey bi depuis 2016 daa commencé liggéey, daa commencé jàpp di sama patron woo ma, Habib woo ma pour man di jàppale mu defal ma formation mu si laa commencé liggéey. Léegi si laa demee ba mokkal mu yow di commencé jël sama ay chantier bopp, di engagé jël samay chantier, engagé samay chantier.
Waaw, li nga wax de lu am solo la, mais est-ce que bëggoon nañ laaj yan jafe-jafe ngay sentir ci liggéey bi, maanaam yan jafe-jafe sa wàllu liggéey ngay sentir?
Ah, liggéey bi de moom comme bépp liggéey rek, des fois nga am jafe-jafe maçon yi ak wala boog entrepreneur yi, des fois seen xaalis di des ci àll bi, mais dañuy sant Yàlla, nga xam ne lu mënul ñàkk si liggéey bi la quoi.
Dëgg la, dëgg la, ndax li tubaab di wax rek, liggéey boo gis am na ay risque.
Am na ay risque, voilà.
Voilà, mais ñu ngi lay ñaanal suñu borom yombal bu baax ba yooyu yëpp mu dañ daal.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ku ñëw fekk ndaw moo xam ne tey am na xale yoo xam ne ñu ngi si mbedd mi di def naka dul noonu, mais ñu gis ndaw boo xam ne moom mu ngi daan dooleem, créer ay affaire, ay projet boppam. Kooku ndaw loolu lu jar a jàppale la. Tey ñu bëggoon xam nag ku la bëggoon contacter moom nan lay def?
Waaw, ku ma bëggoon contacter da ngay def 77 761 40 08, 77 761 40 08 mooy bu mu jokkoo. Boo ma kiiwee rek dinañ naa liggéey lu baax, incha Allah.
Waaw, askan wi, kon ñu déggee ko noonu. Gis ngeen kii doomu gox bi la, dañ ko war a jàppale parce que nekkul jeunes yi nga xam ne dañuy toog ne dañuy xaar pour état bi utal leen ay liggéey. Dafa jóg def ay sacrifice, dem si benn waaju ñuy wax ki nga ma tuddal léegi, benn waaju ñuy wax Habib Niang. Waajooju defal ko formation, jàppale ko ba suñu borom subxanahu wa taala yombal ko ay mbiram. Tey gis nga ko, mu ngi nii nekk si ay chantier di liggéey. Mu doon jeune boo xam ne war nañ ko ñaanal suñu borom subxanahu wa taala jàppale ko. Si noonu nag ñu ngi lay wax, Mouhamed, lan mooy sa dernière kàddu, incha Allah, si émission bi?
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw, di sàkku ay ñaan si ñëpp daal, di la gërëm yow Papa Abdou, Yàlla fay la ko. Jërë ngeen jëf, maa ngi bëggee ñëpp.
Kon gars yi, ni ngeen ko déggee, émission Xam sa liggéey tey fii la ñëwoon si Lamsar, seet si benn doomu gox bi nga xam ne ñu ngi koy tuddee Mouhamed Sall. Kon dégg ngeen li mu wax, nañ si bàyyi xel. Xam naa numéro téléphone yi après dinañ ko bind si fin émission bi pour képp koo xam ne bëgg nga ku la takkal ay ferraille wala lépp loo xam ne rek si wàllu ferraille la jëm, boo contacté incha Allah dina la ko liggéey, liggéeyal bu sell, ndax kii ku ñu xam la te xam nañ li muy liggéey te teg na ko si yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf askan wi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ba beneen yoon si beneen émission, incha Allah.